Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy. Daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.
Ci waat sa téléphone bi, man félicitation rek laa mën a wax, fa laa mën a yem.
Reporter yi leen gagné.
Man jarul nga may jox dara, awma lu may wax.
Mais sox sportif.
Waxuma dara, sportif ma def ma.
Non, yéen ñoo xamante ne wax
Dama ni man maa sportiful, waxuma.
Ñi wër di wax rek ñoo leen di gagné.
Sekkuma ak yéen ay wax.
Ñoo xam ne wax rek ñoo duñu entraîné.
Waa léegi garaawul.
Yéen a ngi entraîné, am condition physique.
Amul benn problème. Félicitation daal fa laa mën a yem.
Mais loolu tere football, da nga gisoon tamit bi wala?
Non, te dama cee nekkul moo tax.
Non.
Nekkuma ci, nekkuma ci.
Pourtant yow laa njëkk a laajte ba xam football nga de.
Dégg naa la ngay woote di ma laajte ndax football naa ak lépp, mais footballu ma, damaa génnoon tardé.
Mais loolu tere football?
Damaa tardé, damaa tardé moo tax footballu ma.
Mais initiative bi noo ko gisee, Sokh, initiative bi Malick?
Malick kii xaloo ma naan Malick Lamine.
Defet bi
Damaa waxul ci initiative ak tournoi bu ma sañoon mu yem fi.
Da nga doyal instant.
Barki bu ma sañoon mu yem fi, kenn bañ a footballé.
Lu tax? Parce que toog ngeen.
Parce que toog naa moo tax.
Ah Douglas, demal nag waaye mën nga
Douglas kooku mag.
Mais lii tamit Sokh day wane ne lamb famille la.
Lée Lamine, billaay boo waxee ba wax loo ma ci man micro caméra dama ko ragal léegi.
Lu tax?
Mu koy gis di daw.
Lu tax?
Dara.
Dañoo naawtal, dañoo naawtal, maa ngi moom dañoo naawtal.
Dara.
Bu ma laaj man, bu ma laaj man, bu ma laaj, bu ma laaj.
Man de dékk ma micro fi mu toll nii yàq say wax la.
Bu ma laaj.
Li ngeen def ñoom Sokh ñaaw na trop, néewal doole.
Jërëjëf, teel ma lii, waxal ma ko fii, waxal ma ko fii.
Xam nga aduna moom ni aduna.
Waaw, jëlal ginnaaw yow wax sa métier la.
Waaw, mais dama ne gis nga tey ñoom Sokh ñii am na lu ñuy représenté tournoi bi, da ngeen waroon bàyyi ñu soox ba ci kanam. Ñëpp xam nañ ne mënuñu. Waaye bàyyi ñoom Sokh, ñëpp xam nañ ne mënuñu. Mais bàyyi la ñu soox xoox soo mais ta trois ñett wan leen ni yéen ñii ñoo leen mun, ñett daa bari.
Na leer, na leer ni xam nga Boo waxee trois rek dañu foog ni géej waaye moo leen ko dóor.
Trois. Non, reporter yi yéen a dóor ñoom Sokh trois. Ñii kañ la yéen reporter xamante ne entraîné wul. Deful dara. Buñ dawee deux tours sonn. Te waa Pikine dóor leen trois. Man damaa rus sax. Barke alxuraan damaa rus, Lamine.
Sokh nee na ba sa yoon tournoi bi jeex instant bi.
Waaw, parce que toog na fii, xanaa xamoo concours boo toogee da ngay bëgg mu yem fa, doo bëgg dara amaat. Instant yii nii Sokh bu amoon lu ko gënal dëgg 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 mooy tey ñu ne annulé nañ tournoi yi. Xam nga dafa ñaaw nag ñett. Man damaa rus sax, fii laa toog, xam nga sama waay la. Fii laa toog, gàcce gu métti dal ma. Barke yàlla damaa rus.
Mais li day wane chaque jour lamb famille la. Pikine, Guédiawaye.
Non si, non si, làmb famille la.
Yéen a ngi bokk ndey.
Ñu xamul ñoo xamul rek. Mais làmb moom mbëri ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Waaye buñ dajee da ngay yaakaar ne ñi duñu ay adversaire sax. Waaw, parce que kaf bi day ñëw, ree bi, mbalagante bi, lekk bi fii, xam nga paasante yooyu. Waaw, c'est la famille daal, làmb daal nii la, kaf ak foog ree la. Soo gisee lii xam ne Lamine lii dafa rafet. Bëre ba saison bi te jeex, ñu mala Malick Ngom organisé lii, mbër yëpp xam nga lii dafa rafet quoi. Waaw, lii dafa tax nit ñi di gën a bokk ndey bokk baay, xamante bi dugg connaissance bi. Xam nga bu xamee ne arène nationale, arène nationale la, mais hors arène nationale.
Ci làmb ni ko may ma chance bu mu.
Hors arène nationale, hors arène nationale la. Xam nga ne tey Sokh bi bu ñu ko dóoree trois tey, non xaaral. Instant am naa yàq kii cin gu ma yàqagul. Yaa ngi dégg Lamine, mais nag ñii rek laa masawu quoi, dama leen a yërëm. Sincèrement parler, waa Pikine dama leen a yërëm. Jinne ngi nii suñu excentré bi. Xam nga ni kii tey moins 5 minutes Cristiano yàq ki mooy Chris.
Ziza, Ziza nag si tournoi bi si Groupe bi la nekk di ma yàq loo xam ne Ziza.
dina toog ci ba.
Barki yàlla.
Xool ko muy capp tànk bi ni.
Kon affaire bi mam groupe.
Ci réew mi li mu def nii, am na lu mu war a def heure bi, am naa lu ma war a def, am ngeen loo leen war a def. Ñii football jéye ngi nii ci biir Fallou, Modou Baye Fall, Iboulaye, ñëpp a ngi fii. Ku nekk am nga loo war a def, mais esprit bi nga xam ni am na ko muy un esprit positif, c'est ce qui justifie notre présence ici, parce que on a autre chose à faire. Mais bu ñu gisee un sportif modèle qui est dans la lutte, Particulièrement dans le corps arbitral. Wëlbatiku lamb jeex, mu ni day organiser tournoi pour que nit ñi bokk ndey bokk bàyyi, moo ñoom Modou Dia kii, ñoom ambulance ki soq. Loolu c'est à saluer, loolu c'est à saluer. Donc yu mel noonu dañ koy war a jàppale, soutenir ko, parce que loolu la lamb soxla. On n'est pas des ennemis, on n'est pas des trucs, mais li am solo mooy ànd bokk ndey, ànd bokk bàyyi. Loolu moo justifier suñu président. Di ko ñaanal Yàlla dolli ko jàmm, gën a yàggal taxawaayam, lii muy def mu gën ko mën, parce que nag lii vraiment ku dul ndaanaan, ku dul jàmbaar du ko mën. Donc loolu mooy justifier suñu présence ici. Donc di leen gërëm yéen itam, sant leen, parce que mënoon ngeen a am leneen leneen def, mais teewul yéen a ngi fi toog, ñu ànd bokk ndey, xam nga, foo ree, après dem ñibbi. Moo jami chaque matin maag moom ñooy nekkandoo géeju Parcelle, yaa ngi dégg, ci boori Yoof bi noonu di entraîner ndoo mook ay groupe am. Mais loolu foog nga doon sportif pour nga di ko def. En tout cas ñu ngi leen di gërëm, di la sant, di la jàppale, di la wan ni la ni bis bu nekk ñu ngi sa wet. Boo ñu soxlaa, suñu ubbil nañ la suñu ay bunt, on est disponible pour vous ak say vision. Donc comme ni nga ko waxee, ma daal di jàpp ci tirage bi rek, du dëgg ah.
Voilà, donc ñaar yi muy gën ñooy football préliminaire, fekk si set yi ñu def direct quart de finale.
Bismillah.
Voilà. Équipe yi qualifié yëpp a ngi fi.
Kii Yëmbal la.
Yëmbal mooy football préliminaire, Yëmbal.
Yëmbal dégg nga.
Bulldozer mu ngi noonu. Moo leen nekk.
Bulldozer ah.
Jox ko mu téye am.
Ki muy dajal moom ngay dajal.
Ku jël nga dajal, xam nga koo jël nag.
Yoff.
Yoof. Yëmbal ak Yoof te ñoo fi jiitu nag.
Donc ñooy football préliminaire.
Ñoo fi jiitu.
Léegi vainqueur u match boobu.
Waaw.
Dina am ku mu dajal fii.
Yëmbal ak Yoff ñooy
Équipe bi gën a mag lañ soxla.
Yëmbal Yoff ndaw ma ay match boobu.
Moo jël wax ci
Bilaay. Yoff ah.
Bokkul de lii match.
Eh, doomu ndey Fall Ndiaga Yaaram, mon frère. Namu la.
Noonu Yëmbal Yoff Bulldozer. Yëmbal Yoff la de.
Waaw, mais ñoom xam nañu bu baax a baax a baax, parce que fekk nañ seen terrain.
Ñoom match bi Amical
Doo leen 3-1. Ñoo ngi dóor 3-1.
Ah, ngeen match amical.
Waaw, match amical, ñoom xam nañu.
Ngeen door leen 3-1.
Waaw, ñu dóor leen 3-1 ñoom moom.
Mais match amical ak officiel, est-ce que benn la?
Non, benn nga rek, parce que ñoom équipe bi ñuy teg moo nga ñuy teg, ñun tamit équipe bi ñuy teg moo nga ñuy teg de.
Ah.
Waaw, ñun moom yàgg def na tournoi moom amul mbër bu ñu ci gagné ko.
Macha Allah.
Waaw, ñun moom arbitre yi kese ñoo ci mës a gagné quoi.
Mi ngi noonu.
Ñoo ko def.
Donc quart de finale yaa ngi nii. Voilà.
Bon.
Quart de finale.
Alors.
Quart de finale.
Kii reporter yi la.
Reporter yaa ngi nii.
Reporter yi.
Bi jël ngeen am bi jël.
Ku ñu am baax na.
Ca adversaire reporter yi.
Ku ñu am baax na, ma xool. Hop hop hop.
Déedéet. Dañoo dugalaat fay pour yéen.
NGB.
NGB reporter. Ñoom booy
Ngeen max de.
NGB reporter. Ñoom
Booy Dakar.
Jàppal.
Équipe bu mat sëkk la yor.
Acca, deuxième quart de finale. Xool leen deuxième quart de finale.
Man ke maal ko wax.
Mooy bu léegi bi.
Vainqueur Yëmbal Yoff.
Waaw. Ki gagné ci match boobu.
Waaw, ki gagné yéen a Yoff.
Yëmbal Yoff, ki ku gagné. Ki muy dajal moom lay génnee léegi.
Vainqueur Yëmbal Yoff, ku si gagné ki ngay am.
Kii kañ moom Rufisque la.
Ñoom doomu dangu. Waaw.
Alors.
Donc vainqueur Yëmbal Yoff contre Rufisque. Waaw.
Alors loolu leer na nañ.
Waaw, yow gars yi kon da ngay nelaw nii kon.
Babacar, loo bëgg?
Jàpp ngeen ko seen xel.
Alu teel na di sëñ.
Vainqueur promoteur Guédiawaye.
Vainqueur match bi, promoteur Guédiawaye.
Mooy daje.
Mooy quart de finale vainqueur bi.
Bi nañ ko dóor 3.
Moom lay génnee nii.
Ki moo ko dóor.
Bargny.
Ku gagné fii Bargny lay am.
Lay Ku gagné fii
Ñoo ko dóor.
Gis ngeen ko ah.
Bargny lay am.
Bargny lay am ah. Waaw, ñi ci des moom ñu finir ko rek en beauté mu rafet. Eh boy, eh Ndiaga Doole, kooku sama doom la, bàyyil. Déet, dañu ni jam ñaajo.
Jam ñaajo.
Ah, kii sama waa koñ la moom ah, sama waa koñ la waaw.
Jam ñaajo Grand
Jam ñaajo.
Waaw.
Jam ñaajo.
Xam naa Grand Yoff moo des.
Grand Yoff.
Diamniadio.
Grand Yoff.
Grand Yoff, Diamniadio.
Grand Yoff, Grand Yoff.
Voilà, merci président.
Am na solo, ma nga noonu.
Eh boy.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, yokk sa ngóora ci sa néegu sëy, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest bi.